مخلص بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Abdourahmane, jarul nga di ma waaxu de. Li gën a fees ci bopp yéenekaay yi, ma daal di ko tàmbali ak Yor Yor. Yor Yor tey la mu xëyee, nee na le triomphe de la justice contre la raison d'être, jëm ci li nga xam te ne moo di réintégration bu Ousmane Sonko sur les listes électorales, dugalaat kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moom Yor Yor la mu xamle tey, nee na nag justice wanewaat na boppam, maanaam yoon am na ndam ci taxawaayu état li nga xamante ne moo di ay yenn ci ay dëggam. Yor Yor ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci 24 heures, la mu yéegal tey, nee na Ousmane Sonko réhabilité dans ses droits. Bëri na ci ay journaux yoo xamante ne tey jii moom la ñu daal di xëyee ngir xamle dugalub kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ginnaaw juge bi ba mu jëlee dogal gi. 24 heures ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Réew mi quotidien, ne Sonko tient une nouvelle perche. En tout cas Sonko amaan na geneen mooy gu mu téye mu dëgër këcc. Réew mi quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Bés bi le jour, recours wala recours suprême, mu def ci benn jeu de mots, recours suprême wala cour suprême, benn recours boo xamante ne ñoom état bi nee nañu du ñu bàyyi seen loxo ginnaaw ba juge bi xamlee ne Ousmane Sonko mën na bokkaat ci liste électorale yi. Nee nañu nag boo moytuwul dinañu delluwaat ngir defaat beneen recours. Di avocat yu l'état bi, bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Racine Thione, nee na fait comme Sabassi Faye, ki nga xamante ne moo jël dogal gi di juge bi def na comme Sabassi Faye. Maître Ciré Clédor Ly rafetlu daal di tamit kontaan ci dogal yi, nee na nous espérons que les chambres réunies relèveront haut la démocratie. Journal bi wax ceeg ñun, maître El Hadj Diouf, avocat bu l'état bu Sénégal: la victoire éphémère de Ziguinchor va se reproduire, je me félicite de l'indépendance de notre justice. En tout cas ñi ngi jaajëfal sunu bopp ci justice bi nga xamante ne kenn tënk ko, wuuteeg li ñenn ñi doon wax. Bés bi le jour ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di L'info, la mu informé tey, nee na mis KO, l'État admis en cassation. Jamono jooju, comme ni ma leen ko junjee sànq, ginnaaw ba ñu bàyyi Ousmane Sonko ngir mu bokk ci liste électorale yi, jógee ca juge ba, kii di avocat yu état bu Sénégal la ñu xamle mooy ne dinañu ko yóbbu ca cassation. Moom L'info ñëw ci ñun, nee na mis KO, l'État admis en cassation, état bi yóbbu nañu ko ca cassation. Ñu dem ci beneen xët di Tribune, la mu yégal ca Tribune ba, nee na nag jamono ji ak la justice réintègre Sonko sur les listes et ouvre la voie à sa candidature. Ginnaaw ba ñu ko dugalee ci liste yi, fi mu nekk nii nag xàlli lañ yoon bi ngir rek mu mën a bokk ci jogante njiitu réew yi ñu jëm. Tribune ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Alerte quotidien ñëw ak ñun ci leneen, wax ci leneen, di sargal doyen de la presse kii di Adama Sow. Moom la ñu daal di jagleel genn ko raaya ginnaaw taxawaay bu mucc ay bu mu def ci wàllum tasum xibaar. Un soldat de la presse honoré par les confrères, noonu la ko journal bi junjee ci xëtam. Laas la mu wax tey, nee na Sonko gagne la bataille d'instance ca grande instance, ginnaaw ga ñu taxawale woon wàllu ko juge ndax dina bokkam du bokk, moom nag gagné na ko ca instance ba, mu ñu sukkandikoo ci Laas mi ko dëggal. En tout cas jamono jooju FMI décaisse 166 milliards pour le Sénégal. Journal bi ñëw ceeg ñun, nee na wàllu performance financement ak lu ni mel, ñii di waa FMI dugal nañ lu toll ci 166 ci ay milliards ci Sénégal. Laas ñëw ceeg ñun, moo ñu ko xamal ci xëtam. Le Regard la mu tijji gëtam xool ko tey, nee na Mimi Touré vide son sac. Jamono jooju keneen la ñu xam léegi, nee na Mimi Touré mu ngi wax nag ay dëggam ak xalaatam ci yorinu réew mi, doxalin geek ak dugalaatub Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ñu dem ci beneen xët di Le Soleil, moom la mu xamle tey jëlee, nee na le Conseil constitutionnel sur la présidentielle de février 2024, la substance de la décision numéro 2 E 2023. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk: la mesure porte composition, attribution, droits et obligations de la commission de contrôle des parrainages. Wàllum parrainage gi ak nañ ca fas yéene taxawee, ña ca war a bokk ak ñañ ca fas yéene naru la bokk, ñu war a bokk ci jongante gi wala duñ ci bokk. Le Soleil ñëw na ci ñun ak Conseil constitutionnel ni mu ci war a taxawee ak nam ca fas yéene taxawee. Ñu dem ci beneen xët di Critique, la mu critiqué, nee na l'État ne lâche pas encore l'affaire. Ba tey rek état bi bàyyiwul loxoom ci mbirub Ousmane Sonko, dina bokkam du bokk. Critique ñëw ceeg ñun, nee na ca cassation la ko fas yéene yóbbu. Journal bi ñëw ceeg ñun, waaye wax na ci leneen di kii di maître Moussa Sow, enquête complexe sur les diamants virtuels, dañu ko daal di jagleel retour de parquet. Journal bi ñëw ceeg ñun, mbaaru rek mbir mi dafa nar a gën a compliqué ci wàllu diamant ak kàddu yamu ca yëkkati.
L'Observateur moom la mu observé tey jilee, nee na Karim, la com du faux départ et les vrais combats. Jamono ji ak ñëw Karim Wade ci présidentielle 2024 yi, saa su nekk ñuy annoncé ne mu ngi ñëw wala defar nay bagage am, waaye ndax amul leneen luy ñuul ca sow ma. À moins de 3 mois de la présidentielle, ça donne l'impression que le candidat n'est pas sérieux dans sa quête. Dafa mel ni lii daal ñuy wax ci moom fu laalu ko. L'Observateur loolu la ko junjee ci xëtam bu njëkk. Sonko, une nouvelle victoire. Ba tey nee na ca jamono geneen wàll ga, Sonko amaan na geneen ndam. Ñu dem ci beneen xët di La Témoin. La mu témoigné nee na pong pong wala ting pong wala ping pong gi nga xamante ne moom la ñu nekk, tonton noonu la, ping pong wala tong tong.
Est-ce que du
Dafa mel ni tane woo ma ci wolof de.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Kon boog pong pong, waaye Le Témoin journal bi na mu ko waxee nee na ping pong judiciaire continue. Cuut coppet gu wa ci wàllub yoon gi nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax. Ah sëriñ, man wolof mooy loolu de, damay débrouiller rek. Sëriñ nee na waaw, kon baax na. Ping pong gi ñu nekkee ci wàllub yoon gi jamono ji, Le Témoin ñëw ci ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk. Dina duggam di dugg, dina bokkam du bokk. Journal bi loolu la xëyee tey. Ñu dem ci Walf Quotidien, la mu xamle tey ji lee nee na Sonko ballotté entre les juridictions. Sonko jamono ji nag ñu ngi koy jiixi jaaxa ak delloo see ko yóbbu ci wàllug yoon. Radiation du fichier électoral du leader de ex Pastef wala Pastef. Le Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Vox Populi la mu xamle tey nee na Sonko obtient gain de cause une deux fois, une deuxième fois, maanaam ñaareelu yoon baa ngi nii muy am ndam ci kanamu avocat yu Sénégal wala nguurug Sénégal, ginnaaw gañ ko tegee woon loxo, wax ko si ne du bokk ci élection yi ñu jëm. Joxaat nañu ko dëgg bërki dem. La CNTS, UNSAS ak CNTS/FC, ñii ñëpp di kuréel yi yëngu ci wàllu njàng ak njàngale, nee nañu fas yéene nañu nag amal ko toogaanuk waxtaan, négocier ak gouvernement bi. Nee na s'installe à la table des négociations avec le gouvernement. Résultat provisoire des élections syndicales, ci wàllug élection syndicale yi ñu jëm, ñii di waa CNTS, UNSAS ak ñañu ànd ak. Vox Populi ñëw na ci ñun di ñu ko juñu ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Saison 2 à la Cour suprême. War nañu delluwaat ca Cour suprême, nekk saison 2 bi ci dem ak dikk gi. Le Quotidien ñëw ci ñun ba tey rek ci wàllu réintégration de Sonko dans les listes électorales. Saison 2 à la Cour suprême, l'État a décidé de se pourvoir en cassation après la décision du juge. Ñu dem ci beneen xët di Le Mandat. La mu mandaté tey jilee nee na affaire maître Moussa Diop, maa leen ko doon junj ci njëlbeen, le procureur traîne les pieds. Booba léegi procureur dafa mel ni dafay yéexantu, doxu kàkkatar la ciy dox ci mbiruk maître Moussa Diop. Kàddu yi mu yëkkati ak tegug loxo gi, delloowaat nañu ko mbirum, maanaam ci wàllu tegug loxo gi ba tey mbirum àtte geek leeral mbir yi ba léegi dañ say amaluk yeexal. Le Mandat loolu la ñu mandaté tey jile. Terewul nee na le juge ressuscite Sonko pour 2024. Ñu dem ci beneen xët, wax ci leneen di Les Échos. Nee na maître Moussa Diop en route vers l'instruction. Maître Moussa Diop dafa mel ni mu ngi ci yoonuk instruction. Sonko remporte une belle victoire. En attendant, en attendant, en attendant, jamono jooju ñu ngi xaar fan la wànnante mu jekk ay gëtëm. Ñu dem ci L'Évidence, la mu xamle tey jile keneen koo xamante ne am nag mbir ak yoon di Barthélémy Dias. Mbirum procès Ndiaga Diouf, après utilisation, le régime veut-il la tête de Barth? Ginnaaw bi ñu ko jëfandikoo pare, mbaadu kii di nguur gi dafa soxla Barthélémy Dias. Moom lañ bu ñu jubloo, bu ñu jógee ci Sonko, dañ nar a dellu ci Barthélémy Dias. Moom L'Évidence ñëw ceeg ñun, daf ci sampu laaj, ma xaar fan la tontu giy jógee. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, moom laa koy ndar keppe di Stade. Wàllum yaram, CAN 2023, liste des Lions, les certitudes, ballottage et incertitude. Yenn ci li nga xamante ne wóor nañu ne ñii war nañu mën a bokk, li nga xamante ne nag am nañ ci jiixi jaaxa ak ñi nga xamante ne wóorul ne ñoom dinañ ci bokk. Stade ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. En tout cas 21 ñoom ca gaynde ya, leer na Aliou Cissé ne incha Allahu mën na leen daal di woo, waaye am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi am jiixi jaaxa ci seeni cas. Stade loolu xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci sunu lamb, la mu ñëw ak ñun bëri na lool, jëm ci wàllum Gris Bordeaux Ama Baldé, benn combat boo xamante ne reporté nañ ko lu toll ci ñeenti yoon. Dernier face à face samedi, ki nga xamante ne moo di Reug Reug ak B52 di Bombardier, kii di Balla Gaye 2 ak Siteu, vers une guerre des promoteurs. Ku nekk yaa ngi xëccoo ngir xool kan moo ko war a tëgg. Journal bi ñëw ceeg ñun, loolu yëpp indil nañu ko tey jile ci xëtam Bu njëkk, loolu moo gën a fees ci bopp yéenekaay. Yaa Oustaz, damay dem ci la pensée du jour. La pensée du jour, yaa Oustaz, tey damay dem ci kàdduy Serigne Habib Sy Mansour. Xam naa ne ci laa lay jox nga.